Nuyu naa leen, mbokk yi nga xam ne yéen ñuy seetaan ci Senejet, seen émission bi nga xam ni mooy Grand Public. Ñu koy amal ayu ba si jot, di ci dalal ñoo xam ne dañuy yëngatu ci wàllu politique ak ñoo xam ne seen xam-xam da ciy màcc, ñu ciy waxtaan ak ñoom. Ni ngeen ko gisee, ñu ñëw seet si Ibrahima Ndiaye, mu nekk fondateur, président M2M, Mbacké en Marche, nekk tamit koo xam ne mu ngi liggéey ak le maire Gallo Ba. Fii ñu toog nag, nee na nga koy gis, public baa ngi ci ginnaaw, muy ñi nga xam ne ñoom ñooy membre mouvement M2M. Ñu fas yéene seq ak moom waxtaan bu yaatu ci mouvement bi, ci élection yi ñu génn ak li nga xamante si nii rek moom la ñu gis fan yi. Ñu baree bari nag ñu ngi tiire si seen leader, waaye it xam naa du ñàkk Ibrahima dina am loo xam ne danañ ci wax ak moom. Ibrahima, maa ngi lay nuyu, ma bàyyi nga nuyoog ñi ñuy seetaan.
Maa ngi lay fay, Seydina, di nuyu mbokku Senejet yëpp. Ñun nag ay murid lañ, bu ñuy nuyoo dañ ciy jiital sëñ Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, di ci teg xalif général des Baye Fall, sëriñ Amni Modou Mbenda, di ko ñaanal aussi mu yàgg fi te wér. Donc tey yaakaar ni rek liñ fi war a waxtaane lépp daal, yàlla nekk njariñul waa Mbacké, nekk njariñul ñi ñuy seetaan ak ñi ñuy déglu ñëpp. Jaajëf.
Voilà, merci beaucoup ci ni nga ko defee ci nuyoo bi. Ñu dooree waxtaan beeg M2M, muy mouvement bi nga xam ne yow yaa ko fondé, en même temps nga nekk président bi. Ñu gis it bi mu juddoo yàggul, waaye tur wi it fa mu yegg sori na, macha Allah. Ñu demoon ci élection locale yi, ngeen def ci liggéey bu am solo ba mu may leen ndam. Ñu dikk nag ci élection législative yi, xaw ma waa mouvement bi lu xew daal, nu mu demee noonu ba fi ñu dëkk sax ñu gañe leen fa gañe bu metti. Loolu moom lan ngeen ci mën leeral?
Waaw, ñun dañuy santaat rek, santaat ñi ñi àndal tey gën a gëm ci lañ nekkoon. Ndax waa Mbacké ak ñi nga xamante ni ñooy apprécier élection, dañoo war a def différence entre élection locale ak élection législative. Élection locale, waa gox bi, dëkk bi ñooy tànn seen doom ji leen doy pour mu yoral leen dëkk bi. Te bu ëllëgee kooko noonu waa dëkk bi lay rendre compte. Élection législative mooy loo xamante ni vision njiitu réew la ñuy bëgg a exprimer, ba xam nan lay doxee politique gu Sénégal, ba xam nan lay fonctionner ci Sénégal, li mu bëgg a teg, yi mu bëgg a jàllale. Loolu mooy différence bi. Maintenant, élection locale lañ ca def, ñëpp teg nañ ci seen bët. Élection législative aussi lañ ca def, ñëpp teg nañ ci seen bët. Waa Mbacké aussi ñoo apprécier. Appréciation bi moo wuute. Waaye ñun dañ, parce que tubaab dañi dans chaque chose ne cherche pas l'ennemi, il faut chercher l'enseignement. Wutuñ ci ay noonu, xam nga lan lañ ci wut? Dañ ci wut jàngat. Ndax Mbacké lan moo tax ñu sanctionné régime bi nii ci élection yi? Loolu jàngat nañ ko, xalaat nañ ko, waxtaane nañ ko, évaluer nañ ko, xam nañ lan la. Te suba bu jotaatoon, engagement bañ amoon pour Paaleen ñu gañe ko, engagement bañ amoon pour Mbacké ñu gañe ko, dañ koy gën a am. Donc la différence, nit ñi rek nañ def une différence entre l'élection locale et l'élection législative. Gëm naa ni dafa am benn sanction bu ñu def ci ki nga xamante ne mooy njiitu réew mi. Loolu moo tax, mais du sanctionné ñi nga xamante ne ñoo teewal ñi njiitu réew mi fii, parce que ñooñu la leen war ña nga ca. Loolu mooy la différence quoi. Loolu laa indi comme li ma jàpp ne loolu moo tax élection yi ñu xaw koo perdre, voilà, au niveau de Mbacké.
D'accord, su ma la déggee bu baax sax fi nga jeexalee, man gis-gis boobu nga wax fa laa comprendre. Kon mouvement bi ñoom tey la doole ji ci la fi gën a nekk, tey lañ gën a ànd ak Ibrahima Ndiaye. Ibrahima Ndiaye tey la gën a dooleel la DG maire Gallo Ba. Nga ne askan wi ñoom ñoo sanctionné njiitum réew mi, et njiitum réew mi 2024 dafa war a dem élection. Mbaa 2024 bu ñu demaatee élection, askan woowu du continuer di sanctionné ki nga xam ne mooy njiitum réew mi?
Waaw, balaa may àgg ci question bi nga xamante ne moom nga laaj sur la question du président de la République, dañuy ñëw ci l'engagement ci biir M2M. Tey ñun dañoo nekk une structure bien organisée. Tey boo xoolee ci élection bu ñuy dem ci élection, ci nit ñi gën a organisé ci ni ñuy demee ci élection ci lañ bokk. Parce que lu bari aussi nit a nga koy def ci élection, ci ñun nga ko gisee. Ay porte à porte bu ñu dee def, bunt ak bunt yuy bari, ci ñun nga ko gisee. Te mouvement bi muy juddu booba, mën naa ne la dox nañ ay jéego yu baree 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 bare, parce que tey booy xoolee ñu ngi suñ fukkeel ak benn Ci ay action de grande envergure yoo xam ne dañ koy def, yoo xam ne tey bu ñu koy def, dañ ciy génne xaalis bu baree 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 def ko ci population bi. Te population boobu ñu koy def, même bu politique taxawoon jaar ne ñu continuer di ko def, parce que ñun suñu mission mooy taxawu waa dëkk bi, taxawu dëkk bi, taxawu suñuy ñoñ ñi nga xamante ni ñooñ lañu àndal. Donc mouvement bi loo xamante ni la ba ilaa yow mi diine day continuer di exister. Ba ilaa yow mi diine engagement bu ñu amoon dañ koy gën a yokk ba élection amee. Ndax nit ñi ci nekk dafa am loo xamante ni loolu lañ bëgg. Mooy Mbàkke dox. Dafa am loolu lañ bëgg, mooy seen koñ bi dox. Dafa am loolu lañ bëgg, mooy lépp lu nga xamante ne lu baax la ñu jël ko indi. Donc loolu moo waral ñun à chaque fois ñuy sonn di def, di dem, di ñëw, di jàppale nit ñi. Ci luñ mën a wax ak luñ mënta wax.
Sanction bi.
Sanction bi. Ñëw ci président de la République. Li ko indi, expliqué naa la ko léegi.
Jàppoo ne mën na leen a topp ba 2024?
Man, président de la République ku mën a rectifier tir la. Te jàpp naa ne dina rectifier tir bi. Te man, rectifier tir bi ma ci gën a ëppal solo pour man, loo xamante ne tey bu ko defee, problème du am d'ici 2024. Mooy projet yi nga xamante ne moo nekk Mbàkke mu terminé ko. Muy stade Mbàkke bi mu terminé ko. Promovilles bi mu gën ko fi dugal, commencé na ko fi dugal. Avec le maire Gallo Ba. Commencé na ko fi dugal, mais mu gën ko fi dugal. Gën fi dugal les projets de l'État. Gën fi implanter ay infrastructures. Ndaw ñi gën a gis seen bopp ci liy xew. Liggéey. Femmes yi gën a gis seen bopp ci liy xew, liggéey. Personne troisième âge bi ñu gën leen taxawu ci ay faju bu ñu waree faju. Jàng bi aussi ñu gën ko fi taxawu. Gëm naa ne côté boobu suñ ko defee, lim fi bëgg dina ko am. Beneen bi nga xamante ni moo ci ëpp solo mooy mu joxe fi ay responsabilités. Il faut que Mbacké ñu yokk responsabilité yi. Benn directeur général rek doyul fii pour la vision du président ñu mën ko vulgariser. Gars yi fi nekk ay jàmbaar lañ. Dañuy génne seen ay moyens, ñun dañuy génne suñu ay moyens di ko def ci politique bi. Loolu peut-être suñu xol la. Ñi fi nekk tamit ñi ngi koy def. Mais tey dañoo war a jàppale tey ñi fi nekk, dooleel leen, jox leen yeneen responsabilité. Te man ki ci njëkk d'abord, fi ñuy njëkkee mooy moom nañu defal l'actuel maire bi. Nañu ko defal ministre ci gouvernement bii di ñëw. Man je pense que suñu ko defalee, avancé la pour rêver la population Mbacké bi. Parce que dinañu permettre tey Mbacké am ci taxawaay ci Sénégal. Parce que c'est la première fois dans l'histoire politique du Sénégal ñu am un régime où Mbacké n'a pas de ministre. C'est la première fois dans l'histoire politique du Sénégal. Loolu aussi gëm naa ne président de la République ci vision, ci xalaatam, dina ko corriger. Te correction bi lenn rek la: mu yokk fi ay responsabilités, def fi ay ministre, def fi ay DG, def fi ay PCA, joxe fi ay, def fi ay chef de service. Bu ko defee nit ñi mën a liggéey, ñëpp mën a liggéey. Te loolu bu ñu koy wax nag, teguñ ko rek ci politique, parce que en science administrative dañ naan la coordination ministérielle, coordination géographique dafa war a permettre régions yi gën a mag ci Sénégal ak département yi gën a mag ci Sénégal, bu ñuy defar ministre, bu ñuy defar gouvernement, dañ cee war a am ñu leen ci teewal. Te teewal boobu ñun gisuñu kenn ku dul le DG Gallo Ba. Moom kese lañ gis pour mu teewal ñu foofu, parce que am na légitimité bi, am na loyauté bi, am na reconnaissance bi, am na compétence bi. Lépp boo ko dajalee am na ko, parce que fañ koy dénk, lañ ko fa dénk lépp dafa avancé. Dañ ko dénk DRH ministère de la santé, mu doxal ko. Ñu jóge fa jox ko SEGIP. Néew na mag président Macky Sall muy nommé nit di ko fa bàyyi pendant 3 ans rek, waxuma laa nag mu nommé nit koo xamante ni 8 ans la ko fi bàyyi. Donc loolu wane na ne am na compétence. Te gis nañ presque le plus grand projet du Sénégal, muy le stade de Diamniadio. Tey daf ko réaliser en un temps record, ak leneen ak leneen biir Diamniadio. Donc liñ gëm daal, bu ñu defalee suñu waa ji ministre, bu àggalee projet yi nekk ci biir dëkk bi, bu révéler population Mbacké bi, mën nañu rectifier le tir.
D'accord. Xam nga élection yi ñu génn bi ñu ci jógee, après su may gis sortie yi nga xam ne yenn membre coalition Benno Bokk Yaakaar ñu ngi koy def, dama naan ñi est-ce que comprendre nañ li nga xam ne moo nekkoon élection yi? Ndax ñu ci bëree bëri da ngay gis bi ñu doon campagne sax, da ngay gis ñuy wax ay réalisation président, réalisation président. Man a ñii kon est-ce que jaawalewuñ élection décision ak élection yoo xam ne représentation la, ñu war a représenter askan? Ndax député bi bu taxawee di def campagne naan réalisation Macky Sall par ci par là, kon dafa mel ne ñoom foofu rek commencé woon nañ fa lajjee, ñu perte élection yi. Ñu bari taxaw naan maître Ablaye Wade, waa Touba dañ ko bëgg, dañ ko bëgg, kon jaratul ñuy dem campagne. Mu demee 2024 tamit même chose la. Dama gis ni que sama xalaat, ndax gisoo ni que au sein de la coalition Ñi nga xam ne ñu ngi leen di jiital, seen taxawaay dafa desee mat sëkk-sëkk, wala boog rayante bi dafa bari ci biir?
Bon, li nga wax am na solo, mais li ma jàpp man, am na une bonne coordination, am na fi. Coordination boo xamante ni ñu bëgg ko ñu bañ ko, Gallo ko jiite. Une coordination am na fi boo xamante ni ku ci nekk da ngay liggéey nag, parce que.
Mais est-ce que ñim jiite déggal nañ ko?
Non, déggal nañ ko, parce que xam nga lu tax?
Waxuma les jeunes quoi.
Non, waxuma kër Gallo. Këram, waa këram. Loolu man am naa sama waa kër. Mais bu ñuy dem dans le cadre ñun ñëpp ñuy ànd. Ku ci nekk da ngay nangu, ñun dañoo nangu. Ñeneen ak ñeneen nangu. Te gëm naa ni boo jëlee 100, 99,99 yi d'accord nañ. Parce que moo taxoon ñu doon engagé. Man gisuma, je ne vois pas l'intérêt tey ngay taal sa oto, di ci def carburant, di ànd ak say militants, di dox ba 5 heures du matin wala 4 heures du matin te gëmoo li ngay def. Loolu gisuma intérêt boobu. Te loolu bi ñu demee ci élection yi, ñëpp laa gisoon tey ñu doon mouiller le maillot. Donc gis naa ni y a une bonne coordination. Leneen la ca des te lii problème phare bi mooy doole ji, mooy ñooñu doon ànd tey, gis nga ni ñu baree. Ku ci nekk gis nga ni muy mouiller le maillot. Te ku ci nekk la plupart du temps say moyen bopp nga ko doon defee. Tey ñooñu ku ci ne boo amoon responsabilité, est-ce que dinañ xaj ci ñi? Wade dafa am une vision, muy wàllu ñu am seen coalition. Ñu président Macky Sall am vision, muy Benno Bokk Yaakaar. Donc man li ma gëm mooy du ay affaire de maître Abdoulaye Wade moo tax ñu perte fi. Li ma gëm mooy ñun dañoo war a xoolaat suñu bopp.
Très bien.
Xoolaat suñu doxalin, xoolaat ni ñuy defee, xoolaat ni ñuy jëflanteeg population bi. Ndax dama koy wax à chaque fois, population doo bàyyi ba élection jot ngay ñëw bëgg a sàkku seen i baat.
Très bien.
Balaa nga leen di bëgg, balaa nga naam da nga fay ne. Munoo bàyyi talooy population lijjanti woo leen, bàyyi ba élection nga ne da nga leen di lijjanti. En tout cas daal, li ñu mën a wax mooy y a une bonne coordination qui est là. Mais nag nañ yokk responsabilité yi. Te nit ñi aussi nañ bàyyi, nañ bañ a bàyyi ba élection ñëw rek ñu bëgg a profiter sur des situations. Leaders yi fi nekk doon campagne yëpp ay jàmbaar lañ, ku ci nekk góorgóorlu nañ. Mais nag ñun dañuy ñaan président de la République mu dooleel ñëpp. Mais nag na ci jiital bu gën a daar daar bi yàggatul. Mooy remaniement bii di ñëw, dañoo bëgg ministre, poste ministériel lañ bëgg wala ay poste ministériel bu munta ñàkk na doon DG Gallo Ba.
D'accord, seen ànd boobu dama ciy des ak yow parce que lu ma ñor la, ndax booy gis ci local yi ku ci nekk da nga demaloon sa bopp, ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy législative yi, yéen ñëpp ngeen ànd. Mën naa citer Diomboxo, Moustapha Diop, Sëñ Mbacké, Ibrahima Lat, ñëpp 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 ak waa Touba yi. Mais bi ñu àndee, défaite bi ñëw ñaaw lool, metti lool. Kon dama naan ñii nii ànd amuñu mbooloo, seen bopp kese la ñu am xanaa, parce que ñoom ba fi ngeen voté dañ leen faa gagné, ndax amul ñu dugg si yàqalaale ñi nga xam ne ñu ngi doon liggéey.
Bon, man li ma gis te loolu laa gëm, mooy ñoom ñëpp ñi ngi doon liggéey. Man loolu laa gëm.
Mais kon amuñuy militant xanaa?
Ñoom ñëpp ñi ngi doon liggéey. Mais dafa am lu ma njëkkee sama wax. Mooy contexte yi dafa changé. Contexte élection yi, man foofu laay teg lépp. Contexte bu njëkk ba ak bii bokkul. Bu njëkk ba ñun tey dañoo ñëw doon présenter profil lañ doon présenter. Profil. Ni le DG Gallo Ba, profil pour un Mbacké meilleur. Bon, le meilleur profil pour un Mbacké meilleur. Ñu ñëw di présenter une vision. Ay décisions yu ñu war a jël, yoo xamante ni day topp Sénégal. Sénégal majorité bi dañoo nangul Macky Sall. Mbacké bañal ko, loolu seen droit la. Mais li tax ñu perte ak li nga xamante ni moo ñuy jëmale kanam, loolu la, loolu foofu la ñu war a teg mbir mi. Gars yi ku ci nekk mu yéene la maillot. Il y a une bonne coordination, c'était dans le cadre d'une coalition. Ñoom ñëpp répondre nañ président. Ku ci nekk def nga li nga war a def. Maintenant tey coalition Benno Bokk Yaakaar rek ñoo def élection ba pare ci jour bi perte. Def évaluation ci guddi gi. Tey ñu bëri xamuñu ko. On a fait une évaluation 19 heures, le résultat yi génn 21 heures, on a fait une évaluation.
Défaite bee leen bett.
Non, c'est pas que défaite bee leen bett, mais loolu man gis naa ni lu baax la te ça fait du bien ultérieurement, te ultérieurement di gis ni loolu lu baax la. Montré wul loolu day wane ne rek ñoom lañ nekkoon dëggu na, baax na, te ñoom ñëpp pare nañ pour jàppale aussi ki nga xamante ne moo fi nekk, le coordonnateur de la coalition Benno Bokk Yaakaar, muy DG Gallo Ba. Parce que ci unité rek lañ mën a amee lu bari. Ci unité rek lañ mën a amee lépp. Perte nañ, mais c'était dans le cadre d'un contexte boo xamante ne qui n'était pas favorable. Nañ ci jàngat, indi ay jàngat, tirer ci ay leçons, avancé. Buñ ci chercher ennemi, nañ ci chercher enseignement. Parce que enseignement bi ci ëpp solo.
D'accord, da nga ma ubbil buntu sax pour ñu mën a dugg ci commune Mbacké ak le maire Gallo Ba. Dama gis nag da nga gëm projet am lool.
Ndax depuis seen collaboration bi am ba léegi, dama gis da nga ko collé, di ko défendre, di liggéey ak moom bu baax, mu it lu ñuy rafetlu. Waaye dama gis mu faloog léegi war na def 6 mois, ñu bari di ko xaar. Nga gis gars yi commencé naan na liggéey, na def nii, dafa def la. Léegi yow, nan nga mën a dalalee xelu askan wi nga xam ne ñoom ñoo ko fal teg di ko xaar ci lu bari nag?
Waaw, question bu am solo nii bi, bii moo ëpp solo ci yëpp, parce que foofu la ñu population bi di xaare. Mooy ay réalisation. Waaye nag ku la may añ, bu la diggee reer, war nga koo gëm. Bu ñu fàtte ni 6 mois presque la fi def. Wala bu tegee tamit lam teg bariwul. 6 weer nga ñëw ci en cours d'exécution. Maanaam ci ab gestion da koo jël, presque ci digg bi la ko jëlee. Fekk ancien maire bi commencé exécuter lenn li. Mu ñëw góorgóorlu ci ay fonds propres. Mu dem wuti ab ay oto mbalit. Mbacké, dans l'histoire de Mbacké, mosoo fee gis oto mbalit. Oto yi nga fa doon am, oto benn la, oto suuf moo fi doon am. Te boo dee ne benn doo ne Boo nee benn, amoon na des véhicules modernes.
Yooyu ñoo amoon.
Bien sûr. Boo xoolee, xoolal 1900, xoolal 2000, wala nga def di 99. Les véhicules de transport d'ordures, xool ko ci yeneen communes yi. Ci histoire bi, loolu mosu fee am. Maintenant, en l'espace d'un mois, 2 mois, mu indi fi ñetti oto mbalit ak spécification technique. Oto yi, boo gisee tey ba tey dawul, spécification oto yi dañoo, maanaam dañoo bëri njariñ. Oto yi jariñul rek jëli mbalit rek, ti jël mbalit rek tuuri. Oto yi, boo dugalee mbalit, da koy trier. C'est la raison pour laquelle sax commencé gul daw, ndax dañoo war a former le personnel.
Formation bi waroon na njëkk avant oto yi nag.
Non, mënul nekk.
Lu tax?
Parce que boo gisee njariñ, boo gisee njariñ, da nga koy jëli ba pare. Boo ko jëlee ba pare, maintenant boo dalay leen lii dalay amal njariñ par force, par A ou B. Di nga gis nit ñoo xam ne mën nañ ko, parce que am na l'unité de coordination de la gestion des déchets solides, UCG. Tey boo leen woowee, ñu accompagner la ci formation personnel bi. Boo leen woowee, ñu accompagner, wan la nu ñuy defee tri bi, ndax mbalit moom bu boo léegi dafa war a amee njariñ waa Mbacké. Man damay wax, avec le DG Gallo Ba, on parle plus d'ordure mais d'ordure, c'est-à-dire mbalit mi nekkatul lu ñuy sànni léegi, lu ñuy recycler la ba mu ñëwaat ci population bi. Donc xam nga loolu lu am njariñ la. Vidange yi da daan poser le problème nit ñi. Dañ daan wuti ay concessionnaire, ay ñeneen, ay yeneen nit, pour ñuy dee di fay ñoom ci seeni oto, ñuy defal vidange nit ñi. Mairie de Mbacké musul am auto vidange. Am nañ seen auto vidange bopp bu moderne ak yi, te am na yeneen ak yeneen yu war a ñëw. Tey su ma la waxee paquet projet Mbacké, paquet projet bi ma gis man bu mairie de Mbacké, mën naa ne la mairie yi gën a ambitieuse ci Sénégal ci la bokk. Gis naa ay projet aménagement espace public yoo xamante ni dina créer ay emploi. Tey Mbacké, boo génnoon am sa gan, doo xamoo foo koy yóbbu. Yooyu yëpp gis naa projet yi. Man gis naa ay projet de financement des femmes, gis naa ay projet de construction d'infrastructures solides et durables, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni gis naa ko. Donc nag fi mu commencé dal na xel, te gis naa tey des équipes yoo xamante ni ñoo ngi def des tournées pour foo xamante ne adduction d'eau fu ñu ko war a yóbbu. Zone bii, boo avancé tuuti si Njakalak, amul ndox, mais projet yaa ngi fa commencé, nit ñi ngi commencé def nañ études yi ba pare. Tey entreprise bi war a defar ndox bi, bi war a indi ndox bi, taxaw na tey pour defar adduction d'eau bi. Ndox bi war a ndox bu neex bi. Ku ne xam ne ni dañuy profité pour sant waa Ànd Soppi Ndoxu Mbàkke ci liggéey bu rafet bi ñu def. Mais dafa amoon lu ko kale. Te waa ji bi mu ñëwee ba léegi def na ci ay jéego pour que tey loolu soppeeku. Donc yooyu yëpp nag ay mbir lañ yoo xamante ne dañoo dañu ko dañ ko dañ ko rafle woon. Parce que état tey, balaa mu laa defal, da laa respecté. On a un gars qui est respecté, on a un maire qui est respecté. On a un maire boo xamante ne bu ñu waxee du ñu rus ñun. On a un maire boo xamante ne bu ñu représenté fenn du ñu rus ci cursusam, ci vécom ak li mu fi def. Donc foofu la ñu xaar.
Est-ce que kon jotul tamit ñu def li nga xam ne ni moom mooy comme yow, tu es très bien placé pour def ko, wax ak ñi nga xam ne tey peut-être mën naa ko tuddee sax du yàkkamti, mais dañu bëgg xar kanamu Mbacké changer, ndax dañu am yaakaar ci la DG Gallo Ba? Appel boo xam ne ñëpp ñëw ko am projet pour Mbacké, ñëw toog waxtaan seeg moom, muy ñi bëggoon a doog nekk maire, parce que ñoom ñëpp war nañu am ay projet pour dëkk bi. Kon jot na pour ngeen woo leen autour d'une table, waxtaan.
Pour les projets de Mbacké, ku ci nekk tamit indi ci sa brique, ñu tabax dëkk bi.
Waaw, loolu commencé na, je pense bien que commencé na, te loolu mooy l'intérêt même. Ñun loolu lañ soxla. Liñ gën a soxla mooy ñi nga xamante ne ñooy doomi Mbàkke. Fu xam-xam nekk, fu relation nekk, nga jëli ko indi. Tey Mamadou Badiane, du président FC Bawol, dañ koy féliciter, di ko encourager, grand boobu. Parce que gis nañu ni muy jàppee te xaaru ci dara. Donc foofu la ñuy xaar gars yi. Ñeneen ñi nga xamante ni ñi ngi fi doon ay doomi Mbàkke aussi, ñu ngi leen di woo ñu ñëw jàpp ci lii nga xamante ne moom la DG di def. Parce que aussi loolu mooy suñu njariñ. Suñ ko deful aussi, suñu yaay yeeg suñu papa yeeg suñu maam yi ñoo ciy sonn après. Parce que ñi nga xamante ni ñoo ci ko, peut-être Yàllaa ngi leen di jox benn sutura. Mais ñi nga xamante ni ñoo war a ñoom ñoo war a servir, foofu la mbir mi di tagge. Donc dañuy woo Mbàkke gépp, ñu bàyyi querelles yi, ñu bàyyi attaques yi, ñu bàyyi waxante yu wenn wax yi. Ndax nit yi dañoo am ay famille, ñii dañoo am ay doom yoo xam ne ëllëg dañuy màgg nekk ci dëkk bi. Te ku ci nekk fii am nga loo xamante ni nit ki xamal na la ko, war na la ko mën a waxal. Donc ñu bàyyi yooyu yëpp, teg ko de côté, te ñu xool la vision de Mbacké. Ku ci am un projet, ku ci am lu la naqari, waxtaane ko ka nga ko war a waxtaaneel, ngeen régler ko et on avance. Donc ñi ngi woo képp ko nga xamante ni doomi Mbacké nga te yor projet boo xamante ni boo ko indee Mbacké mu dox, nga indi ko teg ko ci ki nga xamante ni moom la fi Yàlla teg, ñu doxal ko pour l'intérêt de Mbacké.
Mais est-ce que tamit xam nañ ni ñu war a jaar ak ni ñu war a def ba def loolu? Parce que loolu dafa am solo te man daf ma ñor lool, ndax am na foo xam ne war nañ fa mën a jaar pour mën a doxal loolu noonu. Est-ce que moom tamit ubbil na leen bunt yi, moom la maire?
Bien sûr, parce que tey am na fi ñoo xamante ni ñu ngi bitim réew. À travers la coopération décentralisée, tey ñu ci bëri war nañ mën a jëflanteeg moom. Te mi ngi xalaat loolu. Coopération décentralisée, parce que fi mu ne nii, fii jamono toll ci collectivité territoriale, ci mairie. Budget mairie rek, budget mairie mënut a doxal mairie. Maire bu ci amul xam-xam ba mën a négocier ji ay financement feneen, ay partenaires feneen, doo dox, doo liggéey, doo am bilan. Te il a très tôt compris, moo tax ñu ngi ciy liggéey ak ñu bari. Donc ñi nga xamante ne aussi ñi ngi fii, maire ubbi na leen ay biram, ñëpp xamante ne ak Gallo. Am na si ñoo xamante ne ay camarades de promo moom lañ, am na ñoo xamante ni moo leen jiitu École nationale d'administration, am na si ñoo xamante ne ñi ngi biir administration, fi lañ ko fekk, am na si ñoo xamante ne ay hommes d'affaires lañ. Te ñoo ñëpp war nañoo mën a indi liñ yor. Xam nañ yoon wi. Ku ci xamul yoon wi, laajteel, les collaborateurs du DG sont là. Te ñun dara ñoruñu lu dul lu baax ñu jël ko indi Mbàkke. Man de, ku ma ci xam, danaa la jëli indi la, présenté la ko, te lu ma ci mën a dox aussi dinaa ko def. Lu ma ci mën pour jàppale ko, dinaa ko def.
Ñu duggaat ci Ibrahima Ndiaye ak mouvement bi de M2M. Gis nañ acte yu bëri yoo xam ne def nga ko, defe naa bu motuwee 10 wala mu ëpp ko, acte yu am solo ci askan wi. Ah, gis nañ it élection yi bi mu jàllee léegi déggaataguñ leen. Ndax am nga yeneen acte yoo xam ne pare nga pour jëflante ko ak askan wi, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñooy Paleen?
Waaw, ñun moom ba ñuy def boo xaaruñ kenn ba ñuy def. Te duñ xaar kenn pour def. Te élection suba bu amaatoon, bu ñu gañewaatoon, bu ñu xëyaatee, bu ñu amee un projet pour koñ bi wala Mbacké, dañ koy def. Ndax ñun on est là pour servir Mbacké, on est là pour servir le quartier. On a am nañ projet actuellement bu taxaw boo xamante ni mooy màggalu Touba. Ku nga xam na ni màggalu Touba baa ngi jub si. Ñun ay taalibe Serigne Touba lañ. Liñ bëgg loolu sax dama koy wax nii, mi ngi ci xel yi. Mais waxtaanee guñ ko fañ ko war a waxtaanee, ndax ñun lépp lu ñuy def dañ koy waxtaanee balaa muy génn. Donc xam naa fan yii di ñëw danañ ci waxtaan bu baax, mais mi ngi ci xelu ñëpp. Mi ngi ci sama xel, mi ngi ci xelu ñëpp. Loo xamante ni mooy set setal bu mag a mag a mag a mag a mag. May aussi waa koñ bi ay yoo xamante ni tey, parce que nawet lañ nekk. Ay moustiquaires, ay leneen ak leneen yoo xamante ni dañ ko jëfandikoo ak jàppale leen ci ay xéwal ci màggal gi. Ay ndox, ay boisson ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni ñi ngi ciy xalaat. Te ñu ngi ciy liggéey ak ay partenaires. Te màggal gi loolu mooy action fii ak màggal. Fii ak màggal moom, xam nga lu fi ne. Liggéeyal Serigne Touba. Fii ak màggal, liggéeyal Serigne Touba moom la ñuy def ci setal dëkk bi. Mairie sax am na ci un programme déjà. Mais ñun aussi am nañ ko pour koñ bi, am nañ ko aussi pour suñu yeneen cellules yi nga xamante ni ñoo ngi ci yeneen koñ yi. Mooy setal dëkk bi d'abord, woo membre mouvement bi yëpp, ñëpp génn, ñu uti matériel de nettoiement yoo xam ne disponible na déjà. Wàcc setal dëkk bi. Suñu paree, képp ku nga xamante ni yaa nekk ci koñ bi wala yaa nekk ci mouvement bi wala yaa fi dëkk te yelloo ko, ñu jox la ak xéwal goo xamante ne xéwaluk Serigne Touba la pour màggal gi. Pour l'instant loolu la ñuy def. Bu màggal jàllee, ñu remobiliser les troupes, wax une vision Du DG Gallo Ba bi mu bëgg ci Mbacké, continuer ko défendre. Continuer aussi défendre la vision du président de la République. Continuer aussi di def suñu action sociale yi ñu doon def, ñu continuer ko. Ndax ñun, événement bu jot am na lu ñu ca war a def. Donc lu jot rek noonu lañ koy defee. Donc duñ arrêté mukk, ndax liñ fi def ci ay action moom, bu ñu ko taxawoon di lim fii. Dama ne la li ñu def ci ay action de grande envergure, tey boo doon lim, bariwul ñu ko fi def. Damay bariwul ñu ko fi def, te ay action yoo xamante ne ay gros moyens la ñuy génne. Ñuy génne suñu xaalis. Tabaski bi ñu fi mujjee def daaw, pas bii jàll, daaw daaw jéeg. On a déboursé 3 millions, jënd ay soble, ay pomme de terre, jox nit ñi. Bii nit ñi gisuñ ci kaw, mais ci suuf jàppale nañ nit ñu baree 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 bare ñoo xamante ni lañ dañ koo kii wala ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Donc ci loolu lañ nekk, te ci loolu kenn mun kenn nag.
Mais Ibrahima, yow da nga am ay partenaires wala nu mu demee noonu ba ngay mun di def somme yooyu noonu? Doone ma da ngay jël sa salaire di ko kii noonu, wala da nga am ay partenaire di ko nëbb askan wi?
Am na ay xarit. Man damaa dëkk ci dëkk bi. Man Sénégal laa dëkk. J'ai des relations personnelles, ay nit yu baax yoo xamante ne dañ may jàppale. DG Gallo Ba daf may jàppale. Moo wax ko tey mu leer, damay jàppale. Beneen bi mooy aussi dañuy jël ci suñu salaire di def. Waaw, dañ parce que ñun dañuy partager. Man damay jël ci sama salaire lu bari des fois di ko def ci nit ñi. Lenn nag laay wax. Loolu nag ku ko mënut, booy boo nag nga xam li ngay wax bu baax a baax a baax a baax a baax. Parce que aussi c'est très dafay neex loolu nga laqatu ci sa ginnaaw téléphone, wala nga laqatu ci sa ginnaaw ordinateur di wax lu la neex. Waaye wàcc di joxe, loolu ci xol la sax. Du am am moo koy def. Loolu xol la, xol moo koy def, xol bu la. Man ak ñi ma àndal dañuy cotiser des fois. Des fois damay mën war a def, defuma, ku ma àndal def. Des fois dañuy campagne ba ñëw, ñu war a defar ay jus, kenn ci soxna yi génne xaalis defar ay jus. Des fois dañuy dem ba ñëw, ndox manqué mu bari, kenn ci ñan ñun ci ñi ñuy àndal jënd dem jël ni ndox. Des fois damay war a joxe fenn dara, nekkuma fi, kenn ci man jël dem joxe. Loolu bariwul, bariwul ñu ko am. Bariwul ñoo am xol boobu. Ñun xol boobu la ñu Yàlla may. Kuñ ci encouragé wul, buñ ci découragé. Yoruñ suñu benn caméra ba suñu benn boy bu ñuy photo ak suñu benn keesu soble. Ñun li ñuy xolal, li ñuy def loo xamante ne la dañ ko mesurer. Te personne kuy dund mënuñu cee détourner. Amul xolal, amul ku ñu ci mën a décourager li ñuy def nii. Ku bëgg daal, man daal li ma mën a xeex ak nit mooy nga wàcc di def lii ba ëppale ma ci. Dinaa am gàcca. Waaye nga taxaw di wax fee rek, doo ma ci décourager mukk ci, ndax xam naa njariñ li mu am. Mooy defal nit ñi.
Dafa mel ni politique ni ko nit ñi foogee demewul noonu comme ni ngeen koy defee. Dafa mel ni metti na, rawatina ci dëkk bi. Le fait que ñu ne diw day yëngu ci politique rek, suñuy jaaxleeg soxla yi yëpp, xel yi day ñëw dal sa kaw. Dafa mel loolu tamit lu xaw a metti la ci dëkk bi.
Li may wax ñii ci ginnaaw mën nañ ko seede. Des fois danañu di soxla soxla yoo xamante ni ñun dañuy tudd Yàlla. Wallahi lazim, ay soxla yoo xam ne teg suñu jëmm yi foo xamante ni loolu ak sant Yàlla la. Ndax ay nit a ngi fi ëpp la ñu yore milliard te kenn diisu leen soxla. Maanaam jaamu Yàlla googu rek dafa jariñ lu ne. Jaamu Yàlla googu rek jar naa def politique. Politicien dañ ko war a respecter. Parce que kooku moo bàyyi lépp pour engager wu pour dimbali ay nit. Te ku ñu war a respecter, ku ñu war a jox cër la, ndax dafa bàyyi lépp pour dimbali nit ñi. Am na ñoo xam li ñu yor dañ cee tëdd di nelaw ci, kenn du leen gis, seeni kër dañoo aj mur yi, lu ñu am seenu njaboot la jëm, partagé wu ñoo kenn. Politicien bi mooy ki nga xamante ne mooy ñëw jël ci xaalisam, jël ci alalam, wala mu wuti ay loo xamante ne tey mënoon na ko dunde ji, wala mu tabaxee ko kër, wala mu jënde ko oto, tasaare ko ci nit ñi, nit ñi gis ci seen bopp. Donc ces personnes là méritent du respect. Te man loolu laay lancer aussi nit ñi, nañ gën a jox cër politiciens yi. Mën na des fois nag dina am ay wax nit ñi déborder ci yenn politiciens yi. Loolu luñ mën a comprendre la te luñ leen mën a baal la, parce que te aussi li ñuy comprendre mooy nit ki na nga mel rek ngay politiquer. Boo doonee ku dëgg di politique, da ngay dëggu di politique. Boo doonee fenkat di politique, da ngay doon fenkat di politique. Boo bonee di politique, da ngay bon politique. Boo baaxee di politique, da ngay baax politique. Ku ci ne jikko ja nga yor googu jooju ngay politique. Donc nag Yàlla nañu Yàlla suturaal ñun ba lii ñu ne ñu continuer ci. Kuñ ci encouragé wu ji daal, jàppal ni mënoo ñu cee découragé. Ndax ba ñuy engagé wu xamuñu leen, dañ ñoo gis ñuy def, Te bu ñuy ciy continuer di def aussi, duñ tàggu kenn. Voilà.
Amoon nañ mbégte bu yaatu seq ak yow waxtaan bi. Peut-être ñàkkul loo bëggoon wax te suñu ay laaj jotewu ko. Lu mooy loolu, ñu ngi lay remercier bu baax.
Maa ngi leen di sant bu baax. Li ma bëgg a wax mooy nit ñi nañ bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Wax dafa doy waar. Wax dafa doy waar te mën na laa topp ak dund. Mën ngaa wax dara tey, nit ki ak lum la respecté ak lu ngeen ànd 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 ànd, wax jooju du ko fàtte. Mooy esclavage. Esclavage mën nañu baale waaye duñ fàtte. Looloy wax nag ci politique, loo ciy wax na nekk loo xamante ni bu ëllëgee dina nekk loo xamante ni di nga ko mën a waxaat. Te képp koo aussi koo xam ne da nga bëgg a engagé wu politiquement, man li may gën a wax aussi, da ngay wàcc sur le terrain. C'est bien ñuy bind ci réseaux sociaux yi, mais c'est bien ñuy wàcc ci terrain bi, di am ñaar dërëm ya ñuy am, ñu koy participer, ñu koy boole, ñu koy bokk ak nit ñi. Loolu dafa am solo. Beneen bi mooy la ma waxoon ay temps laay waxaat, surtout ndawi Mbàkke: politique du métier. Politique du métier. Da ngay am métier doog a politique. Tey jii ñi fi ne ñëpp dañoo am métier. Ku ci ne am na looy def. Ku ci amul looy def tamit, xam xalaat nga li nga war a def ba yaa ngi góorgóorlu pour def ko. Waaye yi wékkoo sa lépp ci politique pour tekki. Ba jàngi jotee dañoo jàngi, ñii ba dem maçon jotee dañ koo defi, ñii ba tailleur jotee dañ koo defi, ñii ba jaay table jotee dañ koy def, di ci gagner seen vie dignement. Bu politique jotee nag, ñu séq ab jotaay, waxtaane lañ war a waxtaane, def ci lañ ci war a def, ku ne dem. Donc loolu laay waxaat aussi ndawi Mbàkke yi fi nekk. Loolu laay waxaat aussi magi Mbàkke yi fi nekk. Ñëpp ak foo mën di bokk, boo bokkee APR, boo bokkee benn bokkee, boo bokkee PDS, ak foo mën di bokk, jàppal ni politique du liggéey, du métier. Ndax leader yi ñuy topp ñëpp dañoo am seeni métier doog a wàcc ci terrain bi. Koo ci xool, lijjanti na boppam, sécuriser na famem, doog a wàcc ci terrain bi. Donc ñun aussi nañuy def noonu, doog a wàcc ci terrain bi. Beneen bi may mujjee, bi may xaw a mujjee, mooy sant ñi may àndal di liggéey. Mooy góor ñi, mooy jigéen, mag, ndaw. Ñëpp defaluma leen lu ñu àndeek man. Yàllaa ko dogal ma ànd ak ñoom, ñu gis ma, am cofeel ci man, am yéene ci man. Ñi ànd ak man ñëpp dañoo am yéene ci man. Yéene jooju, Yàlla na ko Yàlla àggale. Man tamit yéene ji ma am ci ñoom, Yàlla na ma ko Yàlla àggaleel. Di sant ñëpp. Bu événement amee, ñi nekk ci waañ bi, soxna yi, ñi wàcc ci terrain bi di indi nit ñi, soxna yi surtout, jeune fille yi nga xamante ne tey dañuy décarcassé wu di def lu ne pour ndam am, ñi nga xamante ne ñooy jëli nit ñi nekk ci yeneen koñ yi, mag ñi. Baye Ndiaga dama koy tudd ndax mag la, nekk suñu kilifa, te foo ko gisee gis ñu. Des fois sax duñ fa ne moo fay, fuñ mënul dem moo fay dem. Mag la moo xamante ne ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm. Di gërëm aussi ñi nga xamante ne tey mënoon nañoo bañ a engagé wu te engagé wu, mooy mbër. Ay mbër tey, mbër tey nga nekk koo xamante ni ñëpp dañ lay bàyyi xel. Mooy Gris, su ma ko waxee doomu Mbàkke, parce que nit la ko xam dafa am tur lool fii ci dëkk bi. Buy bëre ñëpp ay déplacé wu. Kuy bëre ay combat yoo xam dañ koy teg direct, nga bàyyi lépp, engagé wu, ñëw jàpp ci li ñuy def te xaaroo ci dara. Te des fois ngay jël sa mbir di ci def. Loolu yéene mënu koo fay. Yàlla ma Yàlla dimbali, suturaal ma ba yéene jooju mu am ci man, ma delloo ko ko. Ba moom ak ñi muy àndal ñëpp, ñoom Mansoor, ñoom Samba, ñëpp. Gars yi, ñoom Njoon, soxna Faama, soxna Aram, soxna Mariama, Awa. Yéen ñëpp, Baye Ndiaga Mbay, Ote, Baye Jili, yéen ñëpp, ak sama grand frère bi, suñu mag la, sama mag la. Man tey mën naa ne la mais plus grand projet, sama projet yi gën a mag sama àdduna, moom moo koy, moom laa ko dénk. Yi gën a mag sama àdduna, moom mii laa ko dénk. Sama li ñu boole mooy sama borom këru rakk bi topp ci man la. Ko maa ngi koy sant, muy sëñ Habib moomu bu baax. Di leen sant yéen, Seydina Aliou yaag Thierno. Je le dis souvent, Thierno ndaw loo xamante ni ku neex a siqal daal, ku lewet, ku xam li mu bëgg tamit. Donc maa ngi koy ñaanal aussi, Yàlla na gën a kawe, gën a yokk. Di la ñaanal yow mii tamit. Liñ séq sax du politique. Li ñuy waxtaanee te du politique moo ëpp solo. Donc sama nit nga, sama lépp nga. Te tey lu décision yu forte tey bu ma ko dee jël, dama la ciy wax, damay waxtaan.
Gis naa aussi amouru métier, amee métier bi ni nga ci amee amour, Yàlla na ci Yàlla jàppale. Sa combat bi aussi bi ngay mëne avec les agents de la Sénélec, Yàlla na la ci Yàlla jàppale. Te autorité aussi nañ la ci dégg bu baax. Te ñi nekk Mbàkke aussi, j'interpelle le maire, na la ci jàppale bu baax a baax a baax aussi ci combat bu, parce que c'est un combat noble. Du yow kese yow yaa ko soxla, da nga koy xeexal ay nit. Donc Yàlla na la ci Yàlla jàppale. Di wax daal, Mbàkke ñoo ko moom, bu defaroo ñun la, bu yàqoo ñooy perte. Donc nañ fexe mu defaru. Te ñuy réitérer aussi ñun suñu engagement liggéey ak ki ñu teg ci dëkk bi muy maire Gallo Ba. Te ñuy koy wax ne aussi ay défenseur am lañ. Képp ku ko laal aussi dig ñu dégg. Képp ku wàcc ci terrain bi aussi bëgg a jàmmaar ak ñoom, dig ñu dégg. Waaye nag jàpp nañ ni Mbàkke civilisé nañ, civilisé goo xam ne foofu yëpp du fa àgg. Nañ woo doom yëpp ñu toog waxtaan, pencoo Mbàkke, avancé Mbàkke. Ñuy woo président de la République ci gouvernement bii di ñëw, mu defal ñu ko ministre portefeuille, pas ay ministre conseil, portefeuille bu am boo xamante ni dina ci mën a jàppale doomi Mbàkke yi, jàppale ci cadre yu Mbàkke yi, jàppale ci képp koo xamante ni moo ngi Mbàkke. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax. Jaajëf.
Xanaa bala may jeexal, kan mooy gagné école des élections yi di ñëw?
Dañ koo waxoon loolu mon frère Socé laay tontu. Bu élection amaatoon, ñu ni waat dañ koy gagné. Parce que lu ñu gëm la, maanaam nit kuy waxee gëm-gëm moo demee noonu. Ñun duñ waxantu ci mbir. Buñ ciy dugg, maanaam la waa ji waxoon rek, dëxuus wala pëng. Dañuy dem ba jeex wala ñu génn ci. Bu amaatoon suba, ñu ni waat ñoo koy gagné. Maa la waxal loolu parce que suñu vision la. Jaajëf.
Voilà, merci beaucoup mbokk yi nga xam ne ñoo ñu doon seetaan. Ñu doonal Ibrahima Ndiaye, muy fondateur, président M2M Mbacké en marche, nekk tamit ndaw loo xam ne jàmbaar la wax dëgg Yàlla. Comme ni mu koy waxee rek, jàng na bi mu waree jàng. Te it li muy wax toujours, man dama ko ci naw: politique du métier, nañu am métier sooga politique. Voilà, comme léegi rek, Mbacké ñun ñoo ko bokk, na ñëpp andi. En dehors de micro bi may téye wala caméra bi ci di téye, li ñu yitteel mooy dëkk bi dox. Loolu moo ñu amal solo. Kon na ñëpp ñëw andi seen brique, ñu tabax dëkk bi mu jëm kanam. Lu mu métti métti, Gallo Ba dina fi def 5 ans. Kon nag nañ ko accompagner mu liggéey. Buñ koy falaat, falaat ko, bu ñuy andi keneen, andi keneen. Waaye moment bi soxlawuñ ay këral, li ñu soxla mooy ñëpp boole seen force, ñu liggéey dëkk bi mu dox, comme ni ko Ibrahima waxee. Yow it ku baax nga, sincèrement, nit ku baax nga, loolu laa xam si yow. Wax dëgg Yàlla, ku bëgg dëkk bi, ku bëgg ñi ngay àndal. Voilà, di sant sama gars yëpp, jili jili moom waa ji da koy tooñ ote otew. Maa ngi leen di sant yéen ñëpp. Thier l'original moo ne woon ci cadrage bi. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon ak beneen invité. Merci.